Maanaam lim daan xëy di ko daw kenn xamul ñaata kilomètre la, waaye naafile gi mu njëkk a ànd ci sun taraawiix yi benn rakkaa ba daa toog. Xam nga lu tax? Kooku cër yi la doon defar, waaye defarutoon ruu gi. Moo tax ay cër yi doomi aadama mën naa sawar lool, waaye ruu gi da dul sawar. Moo tax jaamu Yàlla ak ruux la concerné, ak ruux lay defar. Moo tax jaamu Yàlla yi nga xam ne moom ngay def, bu fekkee fonk nga ko, di julli nii Yàlla sante, di teewlu ci biir julli gi, di rikoo, di yëg màggug Yàlla, di sujjóot, di yëg kawe gi Yàlla, di yëg ne Yàlla ngi ci sa kanam, loolu dafa bay jeexit yu muy def ci yow, di la may li nga xam ne mooy albasira. Borom bi nee na wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aydi. Du woon kàttan ci yaram de, ñu amoon kàttan lañ ci waaw jaamu ya. Wala absaar, gis nga, wala absaar mooy amoon gis-gis bu leer a leer ci seen borom subhanahu wa taala. Bokk na ca lay may doomu aadama albasira mooy di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, ñaan Yàlla gu wóor a wóor. Yonent Yàlla Muhammad moo gën a gindee ko ci kaw ci jaami Yàlla yi, waaye xool leen ñaanam gi: Allahuma rabba Jibril wa Mikail wa Israfil fatira samawati wal ard, anta taxkumu bayna ibadika fi ma kaanu fihi yaxtalifuun, ihdini lima xtulifa fihi min alxaq bi idnik, innaka tahdi man tashaau ila siratin mustaqim. Xool ñaan gu réy gi. Yàlla, yow ni nga moome Jibril, Yàlla ni nga moome Mikail, Yàlla ni nga moome Israfil, Yàlla yow mi xam kumpa, xam lu teew, yow mi nga xam ne yaa nar a atte sa jaam ñi ëllëg yawmal qiyaam ca la ñu wuute, maa ngi lay ñaan nga gindi ma, teg ma ci siraatul mustaqim. Wuute gi am ci doomi aadama yi, man la cay dëgg laa bëgg nga jox ma ko. Ñetti malaaka la tudd yoo xam ne dundu doomu aadama yi ci seen mbir la ko Yàlla aj. Jibril, li nit ñi dundee ci seen wàllu diine, moom moo koy indi. Israfil, bu ëllëgee maanaam dundaat ngir dundaat am, mooy wal buftu bi doomu aadama yi dundaat, mooy dekki, wal ga muy wal ca la doomu aadama yi dekkee. Waaye xool Israfil mi nga xam ne itam ndox ma muy wàcce ci la doomu aadama yi dundee. Kon yonent Yàlla Muhammad, ñaan gii mu doon ñaan dalay xamal ne nit ki bu réer tasaaroo, wax fu nekk mu fay bàyyi ko, kii ne maa nekk ci dëgg, kii ne nekkoo ci dëgg, man ma yow ñaanal Yàlla rek mu teg la ci dëgg. Ndax kat fii Yàlla attewu fi kenn, fii ci àddina yi kenn la fi Yàlla attewut. Bis penc dara taxul Yàlla taxaw ko mooy atte jaam yi dong. Moo tax Yàlla léeg-léeg mu tudd ñu bëree bëri daan ne ñii ñëpp bis penc laa leen di lijjanti, ñii ñëpp bis penc laa teqale seen diggante, ñëpp xam fañ féete. Kon ndegam yow da ngaa doon ku bëgg a lijjanti ko yowmal qiyaam, gaawal nga ñaan Yàlla mu gindi la, teg la ci siraatal mustaqim. Loolu moo tax ñaan gi ëpp solo Yàlla dugal la ko ci biir julli, muy ihdina siraatal mustaqim. Mbokk julli di, bokk na ci li lay dimbale moom lii ñuy wooye albasira mooy jàng alxuraan te di ko seetantal. Yàlla daa tuddee alxuraan albasair. Bokk na ci la lay dimbale mooy di seetantal kawnu bi ni mu tëddee. Xoolal Yàlla bi mu ne xanaa gisoo niir yi ni ma leen di jeñe ndànk-ndànk, alam tara anna Allah yusji sahaba, ba yàgg ma boole leen, suma yu allif baynahu, ba yàgg ma def leen ñu nekk mbooloo, def ab jal bu mag, su ma yaj'aluhu rukaama, ni suuti nga gis ndox mi di sotteeku, fa taral wadaxa yaxruju min xilaali wa yunazzilu min as-samaa'i min jibalin fiha min barad fa yusibu bihi man yasha wa yasrifuhu an man yasha yakaadu sana barqihi yadhhabu bil absar yuqallibu allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la ibra li ulil absar, inna fi dhalika la ibra li ulil absar. Kon kawnu bi ci boppam ni ko Yàlla tërale nga ciy xalaat daa bokk ci li lay dimbale jaxasoo ak gaañu baax ñi, di jaxasoo ak woroom xam-xam yi, te leen di laaj, te jàng dundu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bul nay mukk ci sa waxtu jàng dundu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jàngal saxaaba yi niñ doon dundee ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono ba diine yi diine nga xam dara koo ju ko. Booba wax yu day ñëw, Jibril na Yàlla nee na, yonente bi nee na Yàlla nee na, nit ñi daal di jëf fa saasa. Demal nga dem jàngi dund googu, nga xool la fa nekkoon, nga xool ba nga xam ne ay wuute amagut. Waaye bokk na ci la lay dimbale nga xam ne moom lay tëjee, mooy nag nga xam ne nag bu caaxaan ci boppam jeexee, dëgg dong des fi. Nun ñii fi toog nii, buñ nekkoon ci kanam Muhammad ay saxaaba la ñuy doon. Nun ñii fi toog nii, bu fekkoon dañoo dund ak Muhammad ay saxaaba la ñuy doon. Te itam buñ dundoon ak Muhammad itam amul jenn wax ju ñuy jël ju may waxi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañuy gëm ne Yàllaa ko yónni. Kon lu mu ne Yàlla ne dañ koy jëlee fa saas. Waaw, ba mu demee ba Yàlla génne ko àddina itam ba léegi ak wuute amu fi, ndax lam doon dund muy sunnaam soosee muy alquran. Bi muy waaj a génn àddina da ne man day xam naa ne ku dund ci yéen saw fan gudd da nga gis ay wuute yu bëree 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 bëri. Ndénkaan loolu ba mu koy dénkaane kenn ci saxaaba yi muy Irbaad ibnu Saariya, nee na daa wax ba àggal rek nu ne ko teeganoo dénk, daa mel ne da nga nuy tàggu, ka annaha maw'izatu muwaddi', daa mel ne da nga nuy tàggu. Mu daa ne waaw kay, man ya'ish minkum fa sayara ixtilaafan kathira, ku ci dund ci yéen saw fan gudd da nga gis ay wuute yu bëree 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 bëri yu bëree bëree bëri. Waaye su boobu.